Salaamaaleykum mbokki internetu Fekke TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, baalu leen àq, baal leen àq, di ñaanal nag sunu lion yi nga xam ne tey ñoom ñoo dem final, di leen ñaanal ndam lu sedd guy, ñu indi coupe bi fii Sénégal. Waaye nag tey émission bi, comme niñ ko daan faral di defee ak yéen, fenn la seeti champion yi ci biir ndaanaan yi, ci benn xale boo xam te ni yaakaar naa ne dañ koo seet si tey ci wàllu làmb. Xale la boo xam te nii nag, naam, nee naa leen bi mu duggee ci làmb yàggut, waaye mi ngi def ay jéego yu am solo am solo ci làmb. Buñ ko waxee ñu naan ko Boy Diop bu Yaraax, magasin Kappa cafétéria, ndax foofu yëpp zone am la. Ñu ngi lay bëggee, Boy Diop.
Magat, ñoo ngi lay fay. Xam nga, ginnaaw bu ma bëggee sama gaay yi, di bëggee waa Yaraax yëpp, xam nga, di nuyu tamit Serigne Kara Sène ak jabaram madame Sène. Xam nga tamit di ñaanal Lions yi, xam nga, di leen wax ni tamit ñibbi noos dafa neex waa buñ ko fàtte. Bu affaire yi neex rek bañ jàpp ni demi final la ñu war a yem, ñu war a gagné coupe bi indi ko fii Galsen, mooy loolu, ndax gars yi ñu ko soxla. Tamit di nuyu waa internet Fekke TV, waaw, di leen nuyu, leen bëggee bu baax a baax, waaw.
Boy Diop nekk xale boo xam te ni tufar fa kàlla, macha Allah, kenn dootu la laajte ci làmb, ndax xale nga bi nga duggee ci làmb, comme ni ma ko faral di waxee sànq bi may ubbi, bi nga duggee ci làmb naam yàggut, waaye fexe nga ba wane sa jom, wane sa fulla. Boy Diop, ci ñaata combat la toll?
Non, instant yi nag Boy Diop moo ngi si deux combats, deux victoires, loolu laa defagum. Tamit di leen wax ni tamit defaguma dara, loolu lancement la rek, film bi ñëwagul, waaw. Parce que man mooy loolu, su ma gisee samay grand yi li ñuy def si làmb ak lu ma def nii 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 nii, chaque jour damay su ma xëyee damay jàpp ne man defaguma dara dara dara. Lu ma wan ginnaaw passé naa ko, lu sama kanam laay xool, waaw.
Lan moo dugal Boy Diop ci làmb? Lu dugal Boy Diop ci làmb? Lan moo ko andi ci biir làmb?
Non, Boy Diop moom lu ko dugal si làmb leen la quoi, nekk xale, xam nga, yaa ngi ànd ak sama grand frère di leen toogal ci mikaay bu ñuy dem mbapat, ma leen di topp, ñu may daax, xam nga, may bañ di ànd ak ñoom di leen topp, dem dem ba virus bi dugg ma quoi. Xam nga, làmb moom boo si yàggee topp rek, bu yàggee mooy loolu, da nga koy bëgg, day nekk sa deret. May ànd ak ñoom di dem di dem ba ñoom ñu ñenn ñi ñëpp ñu bàyyi. Léegi nag man ma continuer même.
Mais ci biir ànd boobu noonu, dama gis sa grand yi nga àndaloon yëpp doon dund làmb, xaaj bi yëpp dañoo bàyyi. Lan moo tax yow nga continuer? Lan moo la may courage bi nga tax nga continuer?
Non, waaw, parce que man ñoom seen bàyyi làmb daf ma métti quoi, te mënu ma si dara. Léegi nag booy ànd ak ñoom ngay ñuy dem si làmb yi, nga gis ñu koy toj, xam nga, boo toogee ci mikaay loolu daf lay neex. Yow da ngay bëgg ba nekk si màgg, nekk seen place tey jii di def loolu. Mais su ma demee ba ñoom ñëpp ñu bàyyi, mooy loolu, damay gëm ni man ñoom ñii fi ñu tegoon seen tànk, man gis naa yoon bi, war naa fa mën jaar ba romb leen. Te man chaque jour si loolu laay dox, su ma xëyee tamit mooy loolu.
Dama gis am na benn grand boo xam dama koy nuyu au passage, ñu naan ko Daam. Mu nekkoon koo xam te ni ku jàmbaare la, toj mbappat yëpp, mu jékki saay bàyyi, te daa mel ni sa mag la.
Waaw, Naar moom sama mag la. Naar Junior sama mag la. Waaw, xam nga rek nit ki yow yaay sabab lu quoi, mais tamit Yàlla noppi na bu yàgg. Fi la Yàlla di jaarale, yow xamoo ko. Tey jii ku xamoon fee la, da ngay dem jëli ko, doo xaar sax, da ngay dem jëli ko ñëw, doo fi nekk di sonn. Mais amaana tamit loolu la Yàlla namoon si carrière am. Waaw, man tamit damay nangu dogal bi, bàyyi bëreem naqari na ma lool, mais tamit mënu ma si dara.
Ndaanaan la woon nag, mbaa xam nga loolu?
Non, ndaanaan la, parce que man maa ko doon toogal ci mikaay, kon ndaanaanam réeru ma ko waa.
Mais ñu bari ne nañ Naar Junior moo dàq bëre Boy Diop. D'accord nga loolu wala d'accord loolu?
Non, man loolu du ma ko d'accord de. Naar maa màgg moo tax mu bàyyi bëre.
Non, ci kanamam nga rootee. Kele boo def ci làmb ci moom nga ko jànge.
Waaw, si moom laa rootee, mais damaa màgg moo tax mu daw.
Non, Naar champion la woon de, ndaanaan la de.
Non, instant day xaar nag, ay xaar mbay bi laa koy laalal de. Waaw, ba si kanam kay.
Xaar bay ba jaaga bi.
Waaw, day xaar ba jamono neex de, su neexee mu ñëwaat.
Mais après damay duggaat sa wàllu carrière làmb, maanaam gis nañu Boy Diop mu am staff. Sa digganteeg staff bi, ñoom A3 gars yu bari nekk sa ginnaaw, xam nga staff bi Boy Diop am ba pare nekk xale, loo incarné la, ñoo la ci fekk si wala ñoo xamoon ne grand yi dañ fi jaar bàyyi, lan la staff bi nekk sa biir?
Non, dara, staff bi moom mooy loolu, fi laa ko fekk quoi. Man dama ñëw rek fekk lépp mat, ma ñëw topp seen ginnaaw. Parce que gars yi boo xoolee man ak ñoom ñooy bokk fu ñuy toog, xam nga, su ma jugee entraînement si ñoom laay toog. Ñenn ñi sax ay jour lañ, mais bu ñu jugee entraînement ñooy bokk fu ñu toog. Suñu amee max damay ñëw sax, ñu am max, ma ñëw di leen kaañoo naa ngeen mën raté affaire yooyu noonu, nii nga war a dóoree bal bi. Léegi ma ñëwee gars yi may jàpp kaañ quoi. Tamit man ak ñoom noonu la quoi. Tamit su làmb amee ñoom noonu lañ may conseillé. Man tamit su football amee damay ñëw ni leen yéen ñëpp maay seen staff, xam nga, mooy loolu. Te man ak ñoom benn lañ. Ma staff bi sax gars yi ñooy gis staff mais man Ay mag rax laa leen jàppee, billaahi, comme ku nekk nekk sa place. Man entraînement bëre moo war, maa ngi si loolu. Lépp lu may def, gars yi ñoo koy def. Man bu ñu ma nee suba da nga war a tëdd si tëli bi bërëngu, damay dem tëdd si tëli bi bërëngu. Man loolu laa jàpp, waaw.
Maanaam déggal nga leen, jox nga leen cër bi ñu moom ci yow.
Loolu moom jox naa leen ko quoi. Ñoom liñ ma mënal ñoom ma koy defal. Man tamit lépp lu ma leen mënal mooy dem bëre daan. Loolu rek laa leen di deseel. Mais chaque jour ñoom dañ may taxaw. Loolu moo tax man su may bëree damay rey sama bopp ndax ñoom. Bu méttee tamit du ma daw, damay taxaw xaar.
Mais am na loo xam te ni tamit dinaa la ko laaj, muy Boy Diop, ànd nga ak ñoom ci bi muy metti trop. Tey sunu borom mën naa dem ba mu neex nga dégg daal yi tollu succès bi nga xam ne Balla Gaye, damay ñaan sax nga raw Balla Gaye ci wàllu succès. Mais tey est-ce que di nga leen gersuwaat, xam mbaa doo wor comme ni ko yenn mbëri di defee? Ndax ñu baree bari bu ñuy ànd ak mbër du ñu sawar, ndax dañ naan mbër day wor. Ba xam Boy Diop mi ngi denc loolu, xam li la ñuy topp sa ginnaaw di la defal, ndax xam nga ko bu baax a baax.
Non, loolu moom xam naa ko, parce que bu may dugg si làmb sax loolu yëpp dama ko bàyyi xel, parce que tey bu neexee ñëppay ñëw, mais man ñii may àndal nii ñoom laa am. Àdduna du neex ba ma fàtte leen. Xam nga tey ji VAR am na, nit ki lépp loo wax rek dañ lay toppaat tegalaat la vidéo yi. Mais ñii man du ma leen fàtte quoi. Man ak ñoom ba maag làmb ak ñoom, li teg maa ngi si làmb man ak ñoom, après làmb tamit man ak ñoom la, waaw.
Ndax xam naa ne Boy Diop xale la, commencé na génn, mi ngi yóbbu mbooloo, toll na ci deux victoires. Am na ñeneen ñooy gis ñu bees ñoo xam te dañuy bëgg téye si staff andi maay teere lii, maay def lii, am na wala amul?
Ah, loolu moom bu amee, xam nga ku ñëw tamit di xëccu staff mooy loolu, da ngay topp si ginnaaw gars yi rek, ndax ñoom nga fekk. Ndax boo yow xamul luy staff de, gars yi ñoo xam staff de. Man boo ñëwee gars yi nga fi fekk, kon ku ñëw tamit nag si ginnaaw gars yi ngay topp, mooy loolu, waaw.
Sa digganteeg Jamaïcain, ndax gis nañ ne ñaari journée am yëpp da nga bëree, da nga ko bëreel. Lan moo dox sa digganteeg Jamaïcain?
Non, Jamaïcain moom benn journée bi laa ko bëreel quoi. Beneen bee Mamadou Diouf la Habib Lecran laa bëreeloon. Waaw, bi ma ñëw bëreel Jamaïcain. Non, man moom promoteur bépp bu ma tëgg, man lu ma warloo ak yow dama koy def. Boo defee li nga warloo ak man, man tamit damay def loolu li ma warloo ak yow. Parce que tamit neexul ñu fay la xaalis, ñu ñëw ba ci stade bi, ana ñu ànd ak diw, kenn yuuxuwul. Promoteur bi jox la billet, mënoo koo jaay. Waaw, mbër mu ko ciy def nag moom, boo nga laal licence simple rek, waaw, dem fee di jàpp bopp, xam moom arène bi du pour yow, billaay.
Ndax la nga arène bi du pour yow?
Mënoo yóbbu ñaar nit stade, bëgg ñu fay la 100 000 si benn combat wala 150 000, te mënoo dugal 50 000 billets. Ah, boobu nga dem toog de laal ale xaar mbay bi kay da nga koy laal si ñuy xaar ngay bokk.
Xaar ale xaar mbay ba jaaga bi daal ngay def.
Teer bi sax doo ko laal ndax day gaaw, dem bi day gaaw quoi, mais are xaar mbay bi ngay toog, waaw, di xaar si peer yi, ñooñu noonu ñooy baax si yow quoi.
Ndax teer bi laa gaaw quoi.
Ah, boo jëb de mbër bu dul mobiliser moom du bëree yow, waaw.
Mais nag loolu ci gox bi nga sukkandikoo, ndax Yaraax ci mobilisation, Yaraax ci mën a mobilisation, Yaraax ci mën a dajale ay jeunesse am. Problème mu Yaraax lan la ci mobilisation? Yaraax daa mel ni dañoo bëgg mobilisation, bëgg seen nit, dañoo bëgg doomu Yaraax de, daa mel ni Yaraax.
Non, Yaraax moom li fi am moom wax dëgg amul fenn, ndax Yaraax seen benn kaña sax bu dee bëreeg benn jinax mu leer leen ni kii bu demee mooy loolu sax, ñoom dañuy teew quoi, dañuy ñëw, dañ lay dooleel. Moo tax boo fi neexee far force da nga war a nekk champion, force nag laa la wax, waxuma la si leen, far force da nga war a nekk champion, parce que ñoom si lépp luñ dugg dugg nañ si. Bu ñu amee làmb làmb la, bu dee wàllu football la football la, mais bu làmb xewlee dañuy mobiliser, dañuy génn.
Daa mel ni mobilisation buñ koy wax ci Yaraax la fekk baax, mais pourquoi ça champion yi ci nekk Yaraax mënul am ay champion depuis bi làmb ubbee ba léegi, sosoo ba léegi? Ndax bari na ay nit ñoo xam te ne dañ fi jaar ci Yaraax doon dund làmb, jékki say bàyyi ko, te géej gi jege na leen, salle musculation bi jege na leen, mbooloo mi jege na leen. Lan mooy problème waa Yaraax ci wàllu làmb?
Ah, man de li sama problème waa Yaraax, man de ba tey chaque jour ma jàpp ni Yaraax moom ñoom ñooy champion ci làmb ji. Man gisuma ku leen ëpp de, Yaraax ñoom ñooy champion yi ci làmb ji, waaw.
Yaraax man gisuma ci champion Yaraax tey ci gox bi nga dëkk. Boo génnee Moussa Ndoye, génne caatu Yaraax, yeneen booy yi nga xam ne ak yow ak bébé Ama, yeneen booy yi ci des, yaakaar naa ne dese nañoo am tur ci làmb de. Lan moo waral lool ak champion bi nga xam ne toll nañ ci kase yi tey? Amoo leen Balla Gaye, amoo leen Eumeu Sène comme Pikine ni mu ko defee, amoo leen Boy Niang, amoo leen leneen ak leneen. Lan moo waral problème mu Yaraax foofoo tax may wax ci tonoor yi nga xam ne tey ñu ngi ci làmb di fayee ko ay millions? Boo génnee Moussa Ndoye, te Moussa Ndoye sax mi ngi commencé di dem ci saako yi ndax daa tegle ñaari defet, te làmb ak looloo ànd. Làmb moom léegi ku daan dem la, daanu xaar la. Mais ci champion yi nga xam ne tey war nañ leen di dégg, ndax bari nañu fi jaar ci wàllu Yaraax, bari na ay ndaanaan yoo xam te dañ fay nekkoon débuté tamit, ñi nga débuté commencé am ay victoire, bari nañu ci ay zéro faute, ay loo sodd, bari na, bu may lim du jeex.
Mais dama gis mu am benn tardement ci Yaraax, lu tax mënul am tonoor?
Non, man moom loolu gisuma ko quoi, parce que champion yi ngay wax nii, yeneen koñ yi ñu bëri xam nga gis mbër yoo xam ne ñoom ñooy utal seen bopp coow. Làmb mayu leen coow de, ñoom ñoo koy utal seen bopp. Buñ ñëwee ci làmb ji bëgg fecc, bëri wax, site boo tourné ñu ne fa di ngan nga xam nga ñoo utal seen bopp coow. Am na ci gars yoo xam ne sax ay TikTok lañ leen di dàqalee, ne fii di wax rek ratatat, defuñu fi dara.
Yaa ngi classe de koy classe.
Non, man daal sama wax laa bind sànni.
Bon, ragal koy classe.
Ñooñu ragaluma leen. Ndax man ñooñu buñ ñu non booy ne TikTok bi buñ ma doon fay sax naan ma kaay jël leen, du ma leen jël. Ñooñu ay tiktokeur lañ. Xam nga chaque année Yàlla maam Yàlla day bind quoi, chaque année ak phénomène biy génn. Yenn saa yi mu indi la benn yaawu jàll benn yemb, ñooy ne fii di wax bëri fi ay 11 combats demuñ fenn. Te nag bii Yàlla leen suturaal, TikTok bi xew fa la ñuy nekk di mbaraju rek, mooy loolu di wax. Waaw, di tëkkoonte fa la seen combat yi sax di taxawee. Kon ñooñu ay drapeau TikTok sax lañ leen war a wutal ñu koy bëre. Ah non, da yeewuñ ko, defuñu fi lu ñuy bëree drapeau de.
Yow tey bu Laurent Ndiago génnoon ci Bou Siteu tey, ñu ne Boy Diop ak Laurent, looy gisee ci combat boobu? Pare nga pour bëreeg Lors?
Waaye Laurent dama ko soxla, ko soxlawu ma ko de, soxlawu ma ko sax de, soxlawu ma ko sax. Laurent moom soxlawu ma ko quoi.
Am na coowu làmb.
Non, coowu TikTok la am, mais du coowu làmb. Laurent moom wax dëgg soxlawu ma ko, kooku moom day xaar na dem toogee nee mooy
Yaa ngi classe Laurent de, te xam nga Laurent moom ku ko yóbbante moom dina la tontu. Yow xam nga Laurent amul lu muy ragal ci yow.
Non, xam nga su may jël mbër, dama bëgg a jël mbër ba nga xamante nii gars yi dañ naan kii mbër la, comme sama combat bi passé bi ma jugee. Xam nga dama ñëw, gars yi ni mooy loolu, mbër tey am na combat. Man loolu laa bëgg, saa yi ma ñëwee ñu ni mbër am na combat.
Yow kon fi nga toog ni jàpp nga ne yaa mën Laurent.
Ñooñu maa ñoom du làmb de, soo leen tëggoon seeni mbokk génn si ñoom.
Yaa jàkkaarloog jëm A3, gars yi di la xool rek boo tax ngay wax de.
Xanaa déggoo ma, ñooñu buñ doxoon ba dajee si mbedd nii nii nii, man ak ñoom ñu tase, su ma la nee Fall nii da ngay dëpp, da ngay xam lu ma la waxul.
Yaraax yabul jàmm gën de.
Nga ni?
Yaraax yabul jàmm gën.
Xanaa déggoo li ma la, muusu Yaraax sax moo mën jinaxu Yaraax sax moo mën muusu jàmm gën. Xanaa déggoo li ma la wax.
Ay li ngay wax yow ba jàmm gën ay wagaa fa ne ay ñoom buñ jaasee ñoom bal taqee jàmm gën laa lay tegal, ay ñoom jàmm gën laa lay tegal de.
Xam nga li ma la wax, xam nga li ma la waxoon day bëgg a ñëwaat. Am ñoom ñooy wutal seen bopp coow, bëgg fecc, bëri wax, micro boo dem ñu tekk fa. Nooy def ba doo am coow?
Boy Diop teel gaa classe de.
Ah, man samay wax laa moom, fii moom ku fi def sa def ma wax la ko.
Am na benn booy bu nekk jàmm gën su lay gaynde numéro 2, pare nga pour bëree ak moom? Bëree ngeen seen journée bi, moom moo daanu.
Mooy kan?
Su lay gaynde numéro 2, xamoo ko?
Dafa daanu.
Waaw, sa jour combat bi bëri na.
Du ma bëree moom.
Yow daal ku daan.
Ah, ku daan lu ma koy doyee? Muy bëri kay, muy bëre ku daan kay. Ku wax ba sa ngemb laal suuf moom, dama nga wuti leneen rek, waaw.
Léegi daal làmb ci daan dem la daanu toog.
Ah, yaa ko wax de, man waxuma ko. Boo daanee kay ci ñiy xaar ngay bokk. Na dem wut keneen ku daanu mu bëre ak moom.
Mais tey su ma doon wax naan Boy Diop kan mu nekk ci xelam ci wàllu làmb, koo xam te ne tey bu la promoteur seet si woon ñëw fëgg la ne la Boy Diop kan nga bëgg a bëre, loo koy wax?
Non, man moom promoteur bu ma seet si woon ñëw proposé ma combat ba nga xam ne jaaru na, ma jël ko.
Non, pas combat bu jaadu, maanaam ne la Boy Diop tànnal adversaire boo xam te ni yow pare nga pour bëgg a bëre ak moom ci làmb.
Xam nga làmb ji booy tànn ñëw fi naan jox leen ma diw wala jox leen ma kii, gaa yi yaakaar ni mooy loolu, da nga leen a jugal sax doo ko bëre ak ñoom. Te man ma def loolu. Làmb moom du gàllaaj quoi, man tegu ma ko si gàllaaj de. Entraînement bu wér, dugg si géej gi fajar ñëw, foofu laa ko teg sama làmb man. Mais ay gàllaaj yooyu day xaar de.
Ah, gàllaaj day xaar ci làmb la bokk nag. Boy Diop doo ñaan lu kon.
Xanaa déggoo ma, sëriñ yi nekk ci àdduna bi yëpp bu ñu la ñaanalee te taxawoo doo daan kenn. Lu leer laa la wax.
Ay ca gis ngeen ko, xale la boo xam te ni yaakaar naa ne ku gëm boppam la, ci ndaanaan la, ci champion yi tamit aussi la bokk, muy Boy Diop bu Yaraax. Mais dañoo xam ne dañu jub ci final muy suba di dimanche, Sénégal war a football. Ñuy ñaan nag coupe bi ñëw fii. Lan ngay wax tey ci gaynde yi ak boo leen doon wax lan nga leen di wax?
Waaw, gaynde yi moom lu ma leen di wax mooy loolu ko.
Benn góor moom nee na ma bu ñuy ñaanal gaynde yi nañuy ñaanal joueur yi, ndax bu ñu ñaanalee gaynde yi parkaan la jëm, ndax gaynde yaa ngi parkaan, dañuy ñaanal joueur yi.
Gaynde yi moom ñi ngi parc nii daaj saa yi moom booy ñaan da ngay ñaanal joueur yi, ñoom saa yu maa ne gaay noonu wax leen ne gaay yi seen ginnaaw quoi, mbër yeeg ñëpp mooy loolu. Tamit du ma fàtte Caatu Yaraax di wax gaay yi open press bi le 24 février la quoi, na ko gaay yëpp waajal bis boobu, suñu bis la, bis bu mag la. Yàlla may ko ndam mu dem jàpp waa ji defaral ko. Waaw, mooy loolu na woon fa woon rek am.
Xam ngeen ne am ngeen combat.
Ah, kooku day xaar de.
Mais tey boo doon dénk Sadio Mané tey en tant que suba di final bi, Ñu war a jël Coupe d'Afrique bi indi ko fii tey, nga war koo dénk en tant que champ sportif comme moom. Boo ko doon ñaax tey, lan nga koy ñaax moom Sadio Mané?
Sadio Mané moom, li ma koy ñaax mooy foofu moom benn victoire la quoi, benn max la, benn victoire, te ñoom ñoo war a gagné, amul leneen. Waaw, maa ngi sant sama gaay nag. Bu loolu jàllee, gaay ma àndal, ñoom A3, ñoom Vie, xam nga, ay ñoom monsieur le maire Babacar Mbeng, ñoom Fat Diouf, xam nga.
Dégg naa yéen ci ñi ngeen jàppale monsieur le maire Babacar Mbengue ci la bokk, ci ñi ko jàppale ba mu yegg si fii tey. Ana lan nga koy wax moom Babacar Mbengue?
No, Babacar Mbengue moom, jeunesse su Yaraax jàppale nañ ko ba mu falu. Tamit maa ngi koy wax bu mu fàttee jeunesse bi quoi, na gestu gars yi, même ba si mbër yeeg ñëpp na leen gestu, waaw.
Mais dafa amoon benn cas social boo xam te ne dama ko doon dégg tey ci Yaraax, muy booy Yaraax, ñu gën ko xam ci Pape Diop. Mu amoon benn feebar boo xam te ni cancer bu ko daloon. Ana fan la ci waa Yaraax toll ci wàllu jàppale bi? Ndax dégg naa ñi naan dafa bëgg a dem Europe, coow li bari. Ana fan la ci toll?
Waaw, gars yi moom ñoo ngi si quoi, ñoo ngi koy jàppale comme niñ si nekkee woon rek, mais ba tey mooy loolu tamit tukkeegul quoi. Ñoo ngi leen ñaan autorité yëpp ñu ñëw gën si jàppaat, xam nga, Yàlla mayaat ko wér. Waaw, mais waa Yaraax yëpp ñoo ngi si.
Lenn li kay damay bëgg nga wax ko monsieur le maire Babacar Mbengue mu jàppale Pape Diop. Dama bëgg nga wax ko ne ko jàppaleel Pape Diop, daggal ko ticket moom mu dem. Loolu laa bëgg nga wax ko ci interview bi, jàkkaarloo moom, nga wax ko monsieur le maire.
Monsieur le maire moom, li ma koy wax leen la, Pape Diop moom suñ doom la, doom suñu mag la, doomu Yaraax la, doomu dëkk bi la. Na ñëw daggal ko ticket yóbbu ko Europe mu faju ji quoi, moo gën. Waaw, parce que tamit mooy loolu quoi, soxla na ko, soxla na ndimbal, waaw.
Jërëjëf. Sa kàddu gu mujj, ana lan ngay tàggatoo?
Waaw, sama kàddu gu mujj moom, maa ngi béggewaat waa Yaraax yëpp, xam nga, di béggee sama yaay, sama yaay fàkki ne maa ngi koy nuyu, xam nga, di ko béggee, di ko wax gis naa taxaw yi, parce que tamit yor nit, yor mbër yombul quoi, mooy loolu. Waaw, yor mbër moom moo gën a métti, te tamit boo yoree mbër nga neex ak moom nice boobu ba léegi dara ñaawul. Tamit maa ngi koy sant, di ko gërëm, di sant waa kër gi yëpp, parce que su ma amee combat ni siy jàpp, billaahi, ñoom ñëpp.
Lan ngay wax ñoom A3 ñoo xam te ne dañuy sonn ci yow ak place bi tey ñu ko defee, xam nga, lan nga leen di wax ñi lay jàppale, ñoo xam te dañoo nekk sa ginnaaw di la jàppale?
Waaw, gars yi moom, xam nga rek, tey ji ku lay jàppale da nga koy jàppale quoi, parce que nit ki xaalisam la am ak yëg-yëgam, bu yëg-yëg mooy lépp tamit. Waaw, te nag bu ñu lay jàppale da nga koy jàppale. Waaw, di bëggee gars yi may jàppale yëpp, di leen wax waaw, nañ xaar rek, mooy loolu, li si kanam mooy dàqu quoi. Lii lancement la, film yi ñëw. Di ñaanal tamit Papa Doudou, sama doomu ndey, ñoo bokk écurie, Yàlla may ko ndam si combat bi mu jëm. Di bëggee sama waa écurie yëpp, waaw, kaw ba suuf, dirigeant yi yëpp maa leen di bëggee, waaw.
Fan nga nekk? Askan bi nga nekk wala fan nga nekk, wala ñoom Moussa Ndoye nga nekk?
Non, man maa ngi école de Ablaye Diène Yaraax, mais tamit Yaraax yëpp benn la de. Waaw, man daal maa ngi Yaraax, waaw.
Kon jërë ngeen jëf. Buy Boy Diop nee na mi ngi Yaraax, kon mi ngi Yaraax. Jërë ngeen jëf. Boy Diop la woon, champion la nag, xale la. Nee naa leen naam bi mu duggee ci làmbu yàggut, waaye fexe na ba marqué empreinte am ci làmb, ndax bu feccee mu neex, bu tuusee mu neex, ba pare day communication bien, maanaam daanaan la, jàmbaar la. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ak beneen champion ci biir ñun ak yéen la. Xale yi nëbbu ci biir làmb yëpp dina leen loqati, feeñal leen. Jërë ngeen jëf. Kalidou mi nekkoon ci montage beeg yooyu, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.